Asalaamaaleykum askan bi, ñu nuyuwaat leen fii ci Star TV, seen programme bi Road to National Assembly. Comme niñ leen ko dee defalee rek, àllarba bu nekk ñu teew fii su waxtu bi jotee rek, waxtaan ak askan bi ci li nga xamante ne moom mooy seen candidate si. Bi yoon nag, foog ñu jéggalu si ñeneen ñi nga xamante ne moom mooy ñëwut, waaye tamit ñu jaajëfal ki nga xamante ne moom moo bàyyi soxlaam ak politique noom xatee yëpp, moom it mu ñëw teew fii nii. Li moo wone rek ne li nga xamante ne moom mooy tundaam ñor na ko, waaye tamit jox na gëdda, jox na cër li nga xamante ne moom mooy media bi. Ganitee bi mooy Honorable Sheriff Sarr. Honorable Sheriff taxaw fële ca fi nga xamante ne moom mooy Jeshwang constituency, tànn parti bi nga xamante ne moom mooy APRC. Waaye tungu ne du teew ñu nataal, ñu nuyu ko rek, dalal ko moom it, ñu bàyyi ko mu nuyu askan bi. Honorable, nuyu nañ la.
Fay naa, Mr Badji. Maa ngi nuyu askan bi yëpp, képp ku déglu Star TV ma seetaan Star TV, maa laa nuyu. Di gërëm ñëpp, sant ñëpp, di la wax jërëjëf, Mr Badji, for welcome, I mean, inviting me here.
Jërëjëf honorable. Suñ ne Honorable Sheriff Sarr, comme ni ma dee wax rek, nekkut gan ci li nga xamante ne moom mooy politique làmba, waaye nekkut gan ci fi nga xamante ne moom mooy Jeshwang constituency, nekkut gan ci fi nga xamante ne moom mooy Kanifing municipality, nekkut gan ci réew mi. Waaye bugga nañ rek nga tënka ko. Tey jii, Honorable Sheriff Sarr, si wàllu politics, kan mooy Honorable Sheriff Sarr?
Jërëjëf Kawsu. Honorable Sheriff Sarr mu ngi juddoo, mu ngi dëkk Old Jeshwang, serve na fa council for 10 years, 10 at maa ngi serve council bi, nekkoon seen councilor, doonoon seen Baay Faal, di taxaw askan bi, di dimbale askan bi si lépp loo xam ne la moo gën ci ñoom. Maa ngi ko doon nekkoon in the ticket of APRC for 10 years, ba la ma faa bàyyi ndeku dem taxaw as an independent candidate si élection si ñu jógee. Waaye Sheriff Sarr mooy ki nga xam ne moom muy woon Jeshwang Wards, nekkoon tunda boo xam ne muy woon under KMC, cover woon Old Jeshwang, Kanifing Estate layout, moo nekkoon under suma area bi ma serve as a councilor.
Tey jii nga defaat li nga xamante ne moom mooy sampaat sa ndinda, laajte li nga xamante ne moom mooy Jeshwang constituency. Du sa njëlbeeni yoon, 2017 defoon nga ko under an independent ticket. Lu tax bii yoon nga tànn li nga xamante ne moom mooy APRC?
Waaw, Kawsu, am na ku ma xam ne xam ne man APRC la. Waxoon naa ne serve woon naa APRC for, nekkoon naa APRC councilor before being APRC councilor. Maa ngi woon ci movement yu bari when the party came up as a party before, after the 22nd July take over. Serve woon naa foofu, ñëwaat nekk ay councilor for 10 years. Loolu taxutoon ba tey maa ngi doon yëngatu si mbiri parti bi. So this time around, bi ñu ñëwee parti, ñaari parti fa ñëwoon. NPP approach na ma pour ma taxawal leen. APRC also came with the idea. Waaye ma feel ne rek I have to go back home. Home mooy fan? Mooy APRC. Then I choose APRC. Waaye also bi ñu discussé ba ci kanam, xam ne APRC mooy taxawal candidate at Jeshwang constituency. So gars yi feel ne I'm the right person pour represent leen, because when the going was tough also, maa ngi taxawoon and they were with me.
Loolu mu nekk li nga xamante ne moom mooy, kenn du ko naatable, 2017, comme niñ ko dee waxee, cere ji xejamoon na. Xam nga séeréer dafa bëgg a cere, cere ji xejamoon na, waaye taxut yow bokk nga tamit si benn benn yi nga xamante ne ñeme woon nañ taxaw laajte. Ñeneen ñi dinañ ne réew mi moo la ñor, ñeneen ñi dinañ ne sa gox moo la ñor, waaye ñeneen ñi dañoo ne amaana dafa ut liggéey. Honorable, ndax liggéey ngay ut wala saaf nit ñi moo la tax a jóg?
Jërëjëf Kawsu, su nekkoon ne pour liggéey rek du ma sonal sama boppa. Comme ni ma la ko waxee rek, man maay di CEO Sarr Construction Group. Ñoo suñu Sarr Construction Group, mënuma wax ne Gambie bi xam nañ ma, waaye liggéey naa fa amee si fànna yu bëri si biir dëkk bi. Fii nag ba Koina nag, samp naa fi ay schools, samp naa fi ay yoon, samp naa fi lu bëri daal loo xam ne man Sheriff Sarr, under this as the CEO of Sarr Construction Group, maa ko liggéey. So I'm self-employed. So li may ñor réew ba ma ñor ak suma conséquences yi, dama feel ne dafa am ma war a def, naka laa ko contribuer. Ma ne councilor, ñëpp gisoon nañ li ma daan def di ko contribute si doomi aadama yi, si askan bi. Loolu moo tax bi bii jotee ay kilifa ñoo jóg ba si ñëw ba si man, nga ma wax ne maa jox a little break pour politics, waaye ñooñu ne ma no, you have to come back again because yow la askan bi soxla, da nga ma ñëw pour jàppale askan bi. Parce que du ne da nga liggéey pour sa poche, da nga liggéey pour askan bi. Parce que soo fa nekkee, xëy na joxoon nga ñu añ, jox ñu ndéewo, kon soo ñu duggee reer, dañ feel nañ ne mun naa possible. So lii moo tax ma ñëwaat, waaye du ne bugg a liggéey moo tax ma ñëw, wala bugg a lu ma fu ma taxaw moo tax ma ñëw. Non, di fi bugg a liggéey parce que am naa ñu liggéey suma ron, Soo demee ba Jah Oil, my office there, the building there maa ko build, and I'm occupying a very big office there. So foog ma ne loolu problème la.
Mu nekk wax bu leer. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy naataable ñu ne ndaw ñi, ñeneen ñi dañoo ut liggéey, leer na. Honorable Sheriff Sarr wax na ne su fekkoon ne ut rek li mooy liggéey, kon am na li nga xamante ne moom mooy self employment bi nga xamante ne moom mooy Sarr Construction. Loolu nag du bunta bu ndaw. Kon tey jii su fekkee ne gox bi moo la ñor, nga tax ba liggéeyal gox bi, jóg pour liggéeyal gox gi, méngale ko ak li nga xamante ne moom mooy sa taarix, ñaari mandat councilor Jeshwang, ñëpp gis nañ, du ma ne bokk nga ci councilor yi nga xamante ne, wala du ma ne yow yaa bokk nekkoon ci councilor bu gën, waaye bokkoon nga ci councilor yi nga xamante ne yu gën a ràññeeku lañ si sa jamono, te sa taarix ba léegi génneeguñ ko. Li ko waral?
Mooy li ma la wax rek, bugga sa gox rek la woon. Dama feel ne government mënut a def lépp. Suma first year council bi ma ñëwee, xamoon naa problème si ñu doon face at Old Jeshwang bi Kanifing Estate. Jeshwang amoon nañ problème yi ndox. Kanifing Estate amoon nañ problème boo xam ne problème yi mbalit la woon, boo xam ne it was a very, very big concern, because xëy na Kanifing Estate soo fa demee, kër yu bari ñu ngi fa, comme ni nga ko oyoo as an estate rek, estate la boo xam ne yu bari amoon nañ ko, waaye ina facilité dafa laakoon. Mooy seen main concern was good roads and also ku leen a collecter seen mbalit yi. So ma feel ne we, I mean, dañu am responsibility bu def and a challenge to do. Li ma def rek mooy ne ma invite, form an association called Jeshwang Youth Association.
Ok.
That association dañ daan am every 2 weeks ñu am set setal boo xam ne dañ ko daan def, not from council. Maa daan jël suma truck si, jël suma youth si, àndaa ñoom ñuy collect from door to door. Every 2 weeks ñu def ko, ba demoon na ba problème mbalit dañoo am ba du woon suñ problème.
Absolute.
Jeshwang si ward bi filoon naa am na areas yoo xam ne dañu ñàkkoon pompe. Ma dem council, council was jox nañ ma almost five taps, waaye ma fi ne five taps yi mënut a doy suma area. Man from my own company, ma defar another six from the company funds, because company la. Ñu defar those six taps. Then ñu ñëw si mbiri marché Old Jeshwang bi.
Six additional la to the five yi la joxoon, muy 11.
11.
Ok.
Then soo ñëwee si marché Old Jeshwang bi, bi ko kilifa yi ñaanee, dañ ko defoon ne dañu ñëwoon marché, waaye tey si doo marché la woon. Ku nekk daan bil sa néeg bu ndaw rek bàyyi ko fa. Waaye bi mu paree dañ bàyyi sa mbokki joolaa yi ñëw occupy ko, def ko seen dëkkuwaay. So suma mbokki joolaa yi fa nekkoon, it was tough pour ñu génn fa, parce que ki fi mu miin, ma demee council, ma ne dama need marché. It was tough now because ñu bari ko soxloon. Waaye rek xam nga rek, jikko séeréer rek, ma def jikko séeréer, jaay joolaa yi ne maa leen gën a muus, te ma mun a am suma marché boobu noonu. Ñu daaneel those buildings that were there, sampa marché bi. Tey ku fa dem xam tey xam ne ñu ngi fa sampa marché. Bi ñu ko sampee, the funds were only meant for a market.
Ok.
Pour marché rek la woon. Ma feel ne dañ need a garage, a car park, because the highway safe.
Waaw.
Dañ dee am accident yoo xam ne doo ko dee mun a bàyyi xel.
Absolutely.
Léeg-léeg moto di koof, am na kuy daw si with high speed, mu ñëw knock, accident am. Ma ne area bi xaaral ma use ko, ma def fa a garage. So foofu tam suma own funds laa use ak suma labor force bi, ñu defar fa a concrete pavement, def fa a shed. Waaye nag driver yi wax rek ñu ne duñ ko nangu. So su mu am benn fund su génnoon from Gamworks, am counterpart contribution from the community.
Ok.
I use the same group again, suma youth association bi, ñu raise funds pour mun a fay that counterpart contribution, mun a defar that multipurpose center. Is currently there, waaye bi ma fa génnee, ñu fa nekk dañ ko def jaaykaay foog a jaay.
Mu nekk mbir yi nga xamante ne suñ toogoon di ko fi lim du jeex. Moo tax ma ne du ma ne yaa ci gënoon a xereñ, waaye bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci gën a ràññeeku. Ku ma xam-xam ne ndaw laa, waaye yàgg naa toppa li nga xamante ne moom mooy wàllu politics, yàgg naa toppa li nga xamante ne moom mooy youth development. Moo tax candidate bu ñu fi teg tamit mun nañoo wax lu ndaw ci yow. Moo tax ñu bëggoon yow si sa boppa nga waxal ko askan bi ci sa kàddu. Honorable, li nga xamante ne moom mooy 10 at yoo def fi nga xam ne moom mooy council, suñ toogoon di ko lim fii nii, amaana 1 hour bi dina jeex. Set setal yi benn la, li nga xamante ne moom mooy major development yooyu benn la.
Scholarships.
Noo jàppale ndaw ñi ci wàllu jàng, ci wàllu tàggat yaram, li nga xamante ne moom mooy bëri, yooyu noonu kenn mënut koo compter, football ak yeneen. Tey jii nañ xool li nga xamante ne moom mooy askan bi nga xam ne ñoom nga jaakaar lool. Parce que Jeshwang constituency moo gën a rëy li nga xamante ne moom mooy Jeshwang as a ward. New Jeshwang si la, Ebo Town si la, Old Jeshwang si la, Kanifing si la, part of li nga xamante ne moom mooy Pipeline ci la. Tey jii lan mooy li nga xamante ne moom mooy sa yaakaar ne, parce que béréb bi gën naa rëy, su fekkee ne léegi ni yaa ngi taxaw fi nga xamante ne moom mooy place yi, si ticket yi APRC pour Jeshwang, lan mooy sa yaakaar ne dinañ la dénk karta gi?
Kaw si, comme ni nga ko waxee rek, dañ ne Man du ma saabu du fóot boppam. Parce que li sax ba kilifa yi jóg ne kaay yow la, dafa am fu ñu ko teg. Man it ma sàkkuwaat si kilifa yi rek ñu ñaanal ma ba li ma defoon mu doon lu ndaw, mu triple o mu doon loo xam ne dañ doon wane li ñu doon séntu si moom, moom la. Dëgg la, Jeshwang rëy na, Jeshwang yaatu na, parce que maa ngi ko wër fan yi. Waaye Kawsu, pour ñu waxtaan wax dëgg rek, lu bëri mu ngi laak suñu area.
Absolute.
Parce que dox naa fa, gis naa fa, démb am na fu ma àgga, suma yaram dafa daw. Billahi wallahi tallahi, suma yaram dafa daw. Fii lu ma ne doomi aadama yooyu ñu ngi Gambia di live in those conditions.
Absolute.
So ma feel ne dafa am responsibility bu ma war, te dafa am lu ma dee wax nit ñi, ñu ne fa ne politique mbiri àdduna fa la em. Politique amut si mbiri àdduna. Parce que su ma jëlee responsabilité, man maa ne damaa jiite Kawsu, am na lu ñu ma war a laaj àllaaxira. So dañu war di bàyyi suñu xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax.
Absolute.
Te nit ñi su ñëwee jooytu leen lii mooy seen problème, bul gaaw di diggee. Man du ma ne dig kenn, Kawsu. Dama ne li nga xam ne moom ngeen ma laaj, su ma ko munee dinaa leen ko defal. Su ma ko mun na dinaa jéem si ñoo xam ne naa leen mun a jaar si ñoom, nok seen bunta yi pour gis ne problème boobu solve nañ ko. Te si problème solving lañ nekk fi ñu nekk nii, dañ need to solve problème yu bari biir Ebo Town, New Jeshwang ak Old Jeshwang. Soo ñëwee area bi gars yi dëkkee on di Tanbi Wetland, foofu dafa terrible trop, Kawsu. Dem naa fa, ñu ne su nawet jotee duñu am access to seen kër yi. Am na ñu ma mit ñu ne jumaa lañu am, su juma nawet jotee duñu ak jumaa bi sax they have to, dañu war a block yoon bi pour mun a am access to jumaa, pour moto bu mu fa jaaree, parce que su moto su fa jaaree rek kenn demati jumaa. Kon sa diine su munta mot rek, am na lu ko xam ne dañ si war a taxaw bu baax a baax a baax.
Am na ñi nga xamante ne, honorable, ma yokkal la ci, su nawet su tawee duñ tooga. Loolu gis naa ko times without number. Te yaa ngi laaj place boobu, moo tax ma laajte la li.
So moo tax may la place bi ma laaj ni xam naa li fa nekk. Ya bi bi ma ko laaj last time, demoon naa round, maa ngi doon jël ay jéego yu bari, waxoon naa digguma leen. Comme ni maa ngi suma liggéey la, léeg-léeg nga dem ñu jox la contrat yi tali, nga def am fa loo am, dem jox ko gars yi defaral leen ñoom bi romba. So this time around nag, bii suñ ne yow la, sa responsibility la.
Absolutely.
Pour nga dem fekk Kawsu bàyyi fi mu nekk, ne ko Kawsu, projet bi laa bëgg a defa yow, because suma concern fi mu nekk nii, suñ paree dañoo ñëw as a team within the constituency, ñu form a TAC committee.
Ok.
C'est-à-dire technical advisory committee boo xam ne moom mooy responsibility constituency. Expertise ñëw, ku nekk ak li nga xam ak li nga mun ak fi ñu mun a daay, ñu dem knock those doors, xam ne bunta yi nii dañu war a knock pour lobby, because I mean, you know the assembly. You have to go there pour defar luwaa, bàyyi fii, téyel fii, indil fële. Waaye nag li ko war a defar, suñu fa jógee dafa am lu ñu war noonu dem toog kër, dawal sa moto, dafa am loo war si askan bi, ndax nga mën a ci ñëw livelihood yi askan bi. Parce que soo demee defar naa luwaa bii nii pour ñu paas ko si assembly bi, nga paas budget bii nii si assembly bi, yow budget boobu la nga ci gis sa boppa?
Absolutely.
Sani lu ñu gis si budget boobu noonu, budget bi nga paas, yow yaa ko paas, yow yaa ko approuvé ne dañ ko war a paas, dëgg la, joxe nañ ko, nañ ko spend. Yow fi ñu ko, ni ñu ko spendee, war nga koo laajte waa ni ñu ko spendee. Ndax bi ñu ko spend sa askan bi lañ fu ñu gis seen bopp foofu noonu. Dafa important pour nga spell loolu out ne suma askan bi de si lim la man si li ma paas bi ma paas nii, war nañ si am at this at su tuuti bi tuuti sax benn poti maalo war nañ ko si lekka ne ñoom ñoo ci foofu lañ ko jëlee.
Ñoom it seen ndaw buñ yónni si néegi député bi lum d'accord, ñun tamit lii lañ si yëg suñu bopp.
Exactly. Waaye not ne rek mu leen bàyyi ñu def koreegut di criticize 24/7, di wax loo xam ne, I mean, sooy criticize soo paree isil loo teg.
Honorable, nga wax lu am solo. Soo nekkee National Assembly, dafa am li nga xamante ne moom mooy ay wards yu nekk sa ron constituency. Xam nga council bu baax, wante yaa ngee taxaw ci turi political party. Suñ la dénkee li nga xamante ne moom mooy carte gi, am na li nga xamante ne moom mooy ñaari ward councillors yi nga xamante ne da nga war a liggéey ak gaay yi. La bokku leen parti, obviously. Lan mooy nekk seen diggante ak li nga xamante ne moom mooy ñoom seen diggante sub wards yi?
Am Kawsu, comme bi ma nee councilor, dinaa name tey di current councilor bi nekk Old Jeshwang Ward.
Ok.
Muy woon suma VDC bi, dafa doon play a big role. Man du ma dee xool politics when it comes to development.
Xooluloo si couleur?
Billaay, xool ma si couleur.
Ok.
Li kaw si yelloo nañ ko jox, ñu bokk liggéey gox bi, parce que councilor yi fa nekka ñi maa saaf la gaa di saaf. Kon ana couleur bi?
Ah, gis nañ ñi nga xam ne seen couleur jaral la.
Non, man kon ma lay explain, ma bëgg ne ñu bàyyi couleur teg ko aside, du couleur bi, parce que tey ñaari councilor yi fa nekka tey suñ féelee ñëpp a féel.
Absolute, absolute.
Waaye ñëpp suñ demee ba ne alhamdulilah, ku ñoo wax, ku ñoo joxoñ Ñun ñëpp la. Waaw. Parce que dañu war a liggéey comme groupe. Sama papa moo ko daa wax, mu ne soo jëlee benn banti bale jox ko xale mu dama ko, nga jël full bale jox ko dama ko, yow mii kilifa mënuloo ko dama. Loolu moo laa wax ne war a booloo nekk benn. Soo leen nekkee benn, dafaa yomb pour liggéey, dafaa yombal la liggéey bi, liggéey bu baax a baax a baax. Council yi fa nekk naam bokkuñ parti, waaye nañ bokk jubluwaay. Suñ ko bokkee rek benn parti lañ bokka, parce que du dara, réew bi lañ gis ak gox bi. Suñ constituency lañ gis. Kon ñoom lu tax ñu dem election, into election mooy di ward.
Absolutely.
Te ward bi mooy ñan? Mooy doom nit ñi. Te soo demee Jeshwang is the ward. Ward boobu kan moo fa nekk seen am seen man la. Kon ñoom ñooy suma ay banxaas yi ma war a liggéeyal. Man maay guy bi, gars yi doon suma ay banxaas. Kon nag suñu naree gorante banxaas yi noonu, man miy doon guy bi amatuma njëriñ.
Ñun ñoo ko déggandoor. Mu ne su fekkee ne dénk nañ ko li nga xamante ne moom mooy place bi, regardless of li nga xamante ne moom mooy color affiliation, du nekk li nga xamante ne moom mooy li ko sonal. Askan bi la ñoo liggéeyal te ñoom ñoo bokk di same people ñu ñoo serve at ward level, at constituency level, benn nit yi la. Mu nekk li nga xamante ne lu am solo la. I wish politicians yi yëpp dinañ commencé di xelaatee from this angle and then ñu jëfee ko. Ba léegi ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy liggéey yi li nga xam ne moom mooy National Assembly. Benn ci li nga xamante ne li ñoo wax, askan bi ñoo ko wax, dinaa la ko laaj. Ñu ne su fekkee ne tànn nañ li nga xamante ne moom mooy néegi député, ñu tànn fa ay ndaw, luñ fi dee nekkee dawal moto yi nga xamante ne yu seer, tinted ko, mooy def weer yi ñu lëndëm. Soo rombee, su la nit ñi xàmmee nga ekkati sa weer. Honorable, su fekkee ne li nga xamante ne moom mooy loolu, ndax askan bi suñ dénkee ki nga xamante ne moom mooy Honorable Sheriff Sarr, Jeshwang constituency, naka nga fas yéene pour dundee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa electorate ñu la tànn ci gox bi?
Am Kawsu, xëy na National Assembly dëgg la, place la, place bu kawe la, parce que tey luwaay dëkk bi ak li dogal dëkk bi fa la day jógee quoi. Waaye man taxuma beew, parce que man ku xam Sheriff Sarr, suma xariti démba yi ba tey ñooñu lay àndal. Waxuma ne maa leen gën, waxuma ne maa leen tane. Su méttee maa ñoom la, su neexee maa ñoom la. Kon suma askan mi ma tànn ne ma dama nga represent ñu, foog naa ne ma leen war a jox cër, respect leen, orma leen. Doomi adama soo ko ormalee, Yàlla orma la.
Absolutely.
Looy doon di ten sa moto pour lan? Koy nëbbu?
Ah non, waaye léegi honorable nga.
Non, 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 waaye dama expliqué ma yéen bi kan moo def honorable?
Ku askan bi tànn pour mu teew.
Waaw, moom laa ma ne kan moo def honorable?
Nit yi.
Nit yi. Ndax sa kër mën nañu def honorable?
Mukk.
Soo looy nëbboo gaay?
Ah, loolu tamit lu leer la de.
Lan ngaa nëbboo gaay? Ñi nga xam ne ñoo toog bàyyi seen time, bàyyi seen ñu war a dem jaay, demuñ jaay. Ni ki dana am dëj, mu ngi si dëj, mu ngi xalaat naka la moo sànnee karta. Kooku def everything pour nga nekk fa, nga ne yow da nga war a ten sa moto bi, sooy romba ñu laa yundu na moom la wala du moom. Du Sheriff Sarr, honestly, du Sheriff Sarr, parce que man ma feel ne ñun ñoo ko bokka, ñun ñoo war a doolelante, ñoo war a dimbalante, ñoo war a xool ne askan bi dafa am lu tax ñu teg la fi. Du ne yaa fi gën, du ne yaa fi gën a jànga, du ne yaa fi ëppale ay mbokka, xëy na maa fi gën a néewle ay mbokka, waaye nag nañ leen respect. Man góoma loolu, Kawsu.
Ñu seedeel la ne boo nekkee councilor mënoon ngaa tent, parce que am nga moto, bokk nga si councilor yi nga xamante ne amoon nga moto, tintuloo ko, te moto bi nga xamante ne sa nguur joxut la ko, yaa ko jox sa boppa, rawatina li nga xamante ne moom mooy moto bi nga xamante ne nguur la koo jox. Kon nag ñu rafet rek njorta ne comme ni mu ko waxee, Sheriff Sarr bu ñu xamoon démba, nekkoon councilor tintut, ñu rafet ne njorta tamit su nekkee li nga xamante ne moom mooy National Assembly ba léegi dina jege li nga xamante ne moom mooy gaayam yi. Honorable, resource allocation benn la ci responsibility yi nga xamante ne moom mooy responsibility National Assembly, mooy tànn ci li nga xamante ne moom mooy alali askan bi, jox ko li nga xamante ne moom mooy askan bi ci place bi nga xamante ne moom mooy néegi député yi. Léegi-léegi dañ dee gis ay député suñ toogee ñu xool li nga xamante ne moom mooy resource allocation, because bokkuñ ak sitting président bi benn parti. Léegi-léegi dafa am yi nga xamante dafa ñëw ñu bugg a koo nacc ba du jàlla. Mun nañ fee lim yu bari. Gis nañ li nga xamante ne moom mooy draft constitution bi jàllut. Dégg nañ fi ay appropriation bill yi nga xamante ne kenn xamut fu mu jógee, yii ñu naj ko, yii jàllut. Dégg nañ ci yeneen ci ministère yi ñuy wax ne am na développement yi nga xam ne ñu ngi war a ñëw, amut. Ñu dégg ñenn ci ñu nekk ci opposition bi ñuy wax ne nguur mu ngi jël xaalis di ko dugal ci fi nga xamante ne fa amul njëriñ. Tey jii waa Jeshwang suñ la denkee karta bi nga toog foofu, lan ngaa jiital ci li nga xamante ne moom mooy askan bi when it comes to resource allocation?
Kawsu, foofu naa ko na ma nee trop ma war a tontu, because dafa am loo xam ne dañ ci war a bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax. Dañ bëgg a dem Barra, ñu ne Kawsu Badjie mooy capitaine bi, moo ñu war a yóbbu Barra.
Kawsu nekk si gaal bi as the captain of gaal bi di ñëw ba Barra. Man Sheriff Sarr ma dem ba si digg géej bi, ma jël marto bu mag wala ma jël pikaas ne ma buna gaal bi pour Kawsu dee, parce que affaire Kawsu neexuma. Est-ce que nañ àgga?
Ah, duñ àgga de.
So the issue is not about man bokk ma président bi jubluwaay. Nit ñi moo tax nga nekk fa. Xam nga liñ dee wax rek, nekk opposition taxul nga nekk ennemi réew mi.
Absolutely.
Parce que réew mi li nga xam ne moom moo leen soxal, ñu ñëw teg ko ni lii pour njëriñ réew mi la, nga ne du ma ko paas mu jàlla, because su jàllee Sheriff Sarr dafa am ne moom la.
Loolu la.
Moom moo am crédit bi. It's not Sheriff Sarr. It's a team work. Lu tax ñu indi ko si yow pour nga xool ko?
Pour nga xool ko, pour represent askan.
Pour nga am fa gëdda.
Waaw, waaye sa xol mun na la ko bañ a.
Gëdda bi nga fa nekka, bi nga fa am, moo la won ne si nga bokka.
Absolutely.
Waaye yow soo ne non, du ma ko def, parce que su ma ko defee Kawsu mooy Kawsu la ñu wax ne moom moo ko def. Kon loolu mooy xoli kiñaan. Te nit ki soo amee xoli kiñaan rek, sa diine dafa des. Yow da nga toog nga téye Alxuraan waat ci Yàlla ne da ngaa saaf, ñan ngaa saaf?
Sa constituency.
Léegi mu war a ne yoon bi pour sa constituency la. Suñ ko defee mun naa am sa constituency ñu bénéfice, nga ne non, su ma ko paasee mun naa am ñu ne waa président Barrow moom def lii ak lii ak lii. Yes, président Barrow moo ko def. Fan la ko def?
Waaw, si constituency bi la de.
Jeshwang constituency.
Waaye ëllëg mun na koo baakoo, loolu la gaay di bañ.
Bu yow xanaa yow doo ko baakoo? Xanaa doo ko baakoo, Kawsu? Mun ngaa fa dina ne waa suma time la fi yoon am.
Waaw.
Suma time la fi lii am. Te président baa ko def.
Waaw.
Xoolal Banjul ni mu mel. Kan moo ko baakoo tey?
Ah, ñëpp.
Waa léegi Ñëpp a si kontaan.
ba pare Banjulien si ñëpp a si gis. Waaw.
Gis seen boppa. Ñun di same thing lañ bëgg si fii jos si KMC ak réew mi yëpp. Bill bu ñëw te muy njëriñ askan bi, dañ koo paas mu dem. Waaye bill bu ñëw dem du njëriñ askan bi, dañ see dem ba jeex.
Bill bu ñëw nekk ci njëriñi askan bi, dañ koo jàllale ci njëriñi askan bi. Ñëw tamit te nekkul njëriñi askan bi, mu ne dañ see dem ba jeex. Ku ko wax mooy Honorable Sheriff Sarr, Jeshwang constituency candidate. Ñu ko taxawal mooy APRC. Fàttali naa ngi déglu programme yi Star TV fii ci, wala programme yi Road to National Assembly fii ci li nga xam ne moom mooy Star TV. Honorable, li nga xamante ne moom mooy beneen pàcca mooy defar luwaa ci responsibility National Assembly. Gannaaw bu ñu xoolee resource allocation, ñu ne defar luwaa dafa nekk mbir mi nga xamante ne lu métti la. Bëri na yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi ko jàmbat ci réew mi. Price control, soo ko waxee ñu tuddal la ko. Li nga xamante ne moom mooy liggéey léegi sax di li nga xam ne moom mooy anam bi nga xam ne moom la ñoo liggéeyee di réew mi bëriwut, li nga xam ne moom mooy companies ñu ngi ko coow. Li nga xamante ne moom mooy almost comme niñ ko dee waxee rek, foo laal ñu ne la fii métti na. Tey jii su fekkee ne nekk nga ci néegi député bi, lan mooy nekk li nga xamante ne moom mooy sa priority bi nga xam ne di nga bëgg ñu def ko mu nekk luwaa pour mu njëriñ li nga xamante ne moom mooy askan bi? Du ma ne Jeshwang constituency this time around, waaye askani Gambia.
Kawsu, jërëjëf si li nga ma laaj nii, parce que man Gambian la. So ay man always Gambian first.
Absolutely.
Dama feel ne rek dafa am loo xam ne dañ si war a waxtaan, parce que soo bàyyee sa dunda si koo xam ne du doomi réew mi, yërmande dafa néew.
Absolutely.
Soo bàyyee sa, how will I, naka laa ko ooyee sax, sa wér-gu-yaram si ko doomi réew mi, pour nga wér dafa néew.
Absolutely.
Nañ joxaat doomi réew mi responsibility. Te dafa lu ma def ma dee naxari all the time, suñ ne Gambian pare wuñ pour liggéey, Gambian nanguwuñ lii, Gambian nanguwuñ lële, Gambian si nanguwuñ te pare nañ pour liggéey.
Dëgg bu wér.
Te Gambian su ko joxee di opportunity, nga bàyyi ko mu def li war, def koo def. Waaye soo bëggee gis Gambian bi ne yow kii Kawsu Badji bi ñëw nii, du, I mean, du ma ko jàppale, because of man am naa interest si koo xam ne du Gambian. Te xëy na maa si expect something. Loolu moo ñu delloo gannaaw. Lu wax nag dañoo teg mooy lii njëriñ suñu askan bi. Always askan bi laa dee wax. Njëriñ askan bi mooy number one. That's should be our number one priority. Su ñëwee toogee si néegi député yi, ñu indi luwaa boo xam ne óor na luwaa bi is not there to favor the country. Lu tax ñu ko pass? Comme ni nga si price control bi, naka ñu contrôler price? Dafa am fu mu war a dooree. Kawsu, tey soo demee si, sorry to say, bëgguma mention ay affaire. Waaye am na ñu ngi jógee ko Gambia fii tey. Ñun Gambia ñoo ko, si ñun la, ñun ñoo ko béy, waaye ñoo ko liggéey. Soo laajtee price, li ñu la laaj ci price dafa jéggi jayoo. Waaye doo ko mën a blame, parce que soo ko toxee ba même sës, am na muy problème fu mu am.
Absolutely.
Mooy su jaayee comme jaaykati ngooñ bi. Jaay na ngooñam.
Lu ma expect xaalis boobu pour jëfandikoo pour lan la?
Fay luwaas.
Ak ñu ne ci dunda.
Ak dunda rek.
Den soo demee si luwaas bi, luwaas baa ngi seer. Soo demee si saaku maalo, saaku maalo mu ngi seer. Kon il faut government toogaat, mooy di trade minister, mu toog xoolaat bu baax a baax a baax. Dégg naa ñu ne dañ dem, am na.
Waaw, communiqué buñ def ni ki démb.
Waaw, ne A, B, C and D dañ ko war a wàññi. Waaye suñ ko wàññi, bu mu em rek ne dañ war a wàññi, dañ ko war a toppa ba fi mu war a em. Suñ ko toppee, dinañ askan bi nañ gis seen boppa. Waaye suñ jëlee communiqué rek ne waa wàññi nañ saaku maalo, def nañ ko 10 dalasi, te terewul soo demee Old Jeshwang, gaa ngi bañ a wàññi. So yooyu noonu dañ ko war a seetaan bu baax a baax. It's our responsibility as a country. Ñu jël everything ni ñoo ko moom, lii suñu alal la, bariñ koo bàyyi mu dem. Dañ si war a taxaw ba nga xam ne lépp lu ñu wax, ñu xam ne ñu wax ne am na. Dañ war nañ fee wàññi saaku maalo. Fu mu mujjee?
Absolutely.
Demut. Bi ko ñu ko bàyyi mu ngi free. Tey ñu ne waaw, am na problème yu am moo tax A, B, C and D. Waaw, kenn du ko bañ parce que ñun dafa am ñoom lañ yaakaar. Daanaka ñoom ñoo amee suñ everything.
Waaw, absolutely.
Waaye léegi nag ndax mu ñoo jugal suñ boppa ba mën a amee suñ boppa? Because agriculture, Scouts liñ fi am bari na. Am nañ géej bi, am nañ everything. So waaye nag ñu try ak di agric minister ak team am, ñu indi ñoo xam ne dañ pare pour liggéey. Ñu liggéey, gis ne Gambian bi duñ jënaati maalo, dañoo dundee suñu own maalo, parce que soo gisee Joolaay ñu coow, maalo moo seer ak diwlin.
Waaw, maalo moom su seeree moom, no ñun suñu amul diwlin sax.
Waaw, suñu amee, waaw.
Ñun suñu amee jën yu ndaw yooyu si porokas rek ñu ngi baax.
Suñu jéemee try wàññi maalo bi, at least Joolaay nañ gis seen boppa su daal.
Honorable Sirif Sarr la. Honorable, ba léegi ci li nga xamante ne moom mooy Jeshwang constituency, obviously ne li nga xamante ne moom mooy li nga explain, kenn du ko naataable, but ndaw ñi bari nañ foofu, jigéen ñi bari nañ foofu. Soo xoolee am na li nga xamante ne moom mooy Ndangaan, soriwut la. Am nañ li nga xamante ne moom mooy Jeeji Ebo Town, but li nga xamante ne moom mooy ndaw ñi si li ñoo yëngu, tàggat yaram la, li nga xam ne moom mooy sport ci kaalaamay angale, ci bumti munti doon, ndax daw la, football la wala bëre. Nga ñëw tamit ci li nga xam ne moom mooy beneen jafe-jafe ndaw ñi, mooy wàllu jànga. Tey jii li nga xamante ne moom mooy secondary education wàcce si suuf free la, waaye tertiary education mu ngi gën a seer, bunti jàng yu kawe yi. Ndax ci li nga xamante ne moom mooy sa plan, soo nekkee ci National Assembly bi, fas nga yéene pour ngeen càmbaraat luwaa yi nga xamante ne moom mooy lu nit ñi di fay pour dem ci li nga xam ne moom mooy tertiary institutions, lu mel ni, bugguma lim benn institution, waaye tertiary institution general dafa seer te ñun ndaw ñi ñu ngi ko jàmbat.
Am kaw su loolu mooy lépp, parce que soo demee to junior and senior secondary school, ku fa em rek dafa laa em, jànguloo.
Absolute.
Dafa mel ni yow da nga demoon rek door rek.
Understand nu ñoo bindee rek.
Waaw, door rek nga ñëw toog. So foog naa fi nga xam ne moo tax ñu ne diw sangam jàng na, fi nga xam ne moo tax ñu ne diw sangam qualify na, am na disqualification, foog naa dañ ko war a xoolaat bu baax a baax a baax. Te lu waaye il faut ñu seetaat leen, parce que mun nañ ko def.
Absolute.
We can do it. So why not ñu def ko? Parce que xale tamit dañ need pour jàng, parce que nga gis koo xam ne tey am na ko ma mit démba, mooy doon dafa am 9 credits la am from New High School, waaye mënut a dem fenn parce que amul lu mu ko fayalee. So xale boobu am 9 credits from New High School, mu ngi toog noonu la war a toogee ba for the rest of his life, du amul ko jàppale. Waaye te suñ iboon opportunité pour kooku noonu, dafa continuer njàngam.
Absolutely.
Because those 9 credits yi mu am, njàngam moo ko jox. Te ku xam New High School xam ne place jàngeekaay la.
Absolutely.
So njàngam bi ko jox, dañ ko war a jàppale. Waaye soo gisee bu parents yi mënuñ ko def parce que ñoo seen doom jot seen gannaaw. So suñu fa demee, il faut ñu xoolaat that bills yoo xam ne dafaa yombalal njàng yi, parce que njàng yi mooy number one, parce que mooy the key to everything.
Absolutely.
So waaye suñu bëggee néewal njàng bi, feel ne ku nekk soo amee sa poche rek, yow yaa war sa doom war a jànga. Ndax naka baadoole bi nga xam ne Yàlla may na ko di opportunité pour mu jànga, mun na ko te mu ngi koo def, nga boo ko xool mu demee noonu, def na kaw su man du ma ci d'accord.
Su yàggee doomi baadoolo bi dafa continuer di nekk
baadoolo. Waaw, baadoole, da nga gis ne doomi baadoole bi dafa nekk ne baadoole, mu continuer rek. So yow a betee doon ki doon baadoole, yow kaw su yow mi Yàlla may, yow yaa sonn rek.
Absolutely, waaw, parce que every time moom dina fëgg sa bunta de.
Parce que joxuloo ko fi ni moo nappee. Da nga ko bàyyi, jox ci opportunité pour every time mu ñëw ne la kaw su lii laa bëgga. Su demee nga dem a dem ba yow da nga dem ba mu soof la. Sa diine doon na di am problème. Parce que bés bu ñëwee nga ne ko aw ma, fekk yaa ngi ko am, waxuloo ko dëgg. So automatiquement dañ war a xool loolu, dimbale baadoole bi. Ñëpp ay baadoole, amuñ dara, ñëpp ay baadoole, waaye dañ ko war a xoolee suñu boppa ne dafa am fu ñu jógee ko. Soo ko sa boppa doo sona.
Mu nekk lu am solo. Jigéen ñi bari nañ ci sa constituency. Bu yàggu dara ñu ngi gis ci néegi député yi, ñu jéem a dugal benn loi bi nga xamante ne man suma maas yi dama ne dafa over late, parce que doo toog ba di last sitting, nga nekk jigéen nga asi li nga xamante ne moom mooy càmbar boobu pour ñu waxtaanee ko. Pour man suma maas yi dama gëm ne dafa late woon, because waroon nañ koo def since li nga xamante ne moom mooy first 100 days in office, mooy 2017 bu ñëwee. Wa sax ñu def ko midway si li nga xam ne moom mooy seen mandat, waaye doo toog ba last sitting bi nga asi ko. Waaye generally, jigéen ñi bëri nañ foofu. Ndax yow tamit di nga nangu pour soo duggee ci néegi député bi nga defar luwaay nga xam ne dina dooleel jigéen ñi pour ñoom it ñu mun a sàkku place politique si nga xamante ne yooyu ngeen amee?
Am soo gisee this year, xam nga bu njëkk ñu daan wax ne jigéen ñi amuñ sawaruñ ci politique. Su ñu nee politique, ñoom ñaa feel ne góor moo ko war a def. Waaye this time around maa ngi gis ne ñu ngi yëngatu si politique bu baax a baax. Amen. Kawsu, képp kuy dunda di solo ba rafet yëpp jigéen la. Te man ku bëgg suma yaay la.
Macha Allah.
Te itam ku nopp suma jabar la it.
Macha Allah.
Kon nag jigéen lépp luñ teg muy doon seen njëriñ, dama see taxaw. Comme ni nga ko waxee, bi dafa late, dëgg dafa late woon trop.
Absolutely.
Waroon naa ñëw bu yàgga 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 balaa assemblée bi di tëj. Waaye ndegam dafa late, ñun suñu fa yaa tegee, nañ ko indiwaat, xoolaat ko, càmbaraat ko, de fii ne li nga xam ne moo gën si jigéen yi, ñu continuer loolu rek.
The same thing si ndaw ñi, bëri nañ si sa constituency. Bugguma mention benn façon sports, waaye gannaaw football moo gën a fës. Benn football field lañ am bi nga xamante ne moom mooy community la, mooy in Ebo Town. New Jeshwang amewut, yaa ngi am benn old Jeshwang school bi ñoo ko moom, but dañ ko dee use. Yaa ngi am benn ci li nga xam ne moom mooy Kanifing Estate, boobu tamit mu ngi foofu. Soo leen defaree ay loi, lëkkale ko ak li nga xam ne moom mooy ministère bu amee wàllu ndaw ñi ak tàggat yaram, amaana dinañ ko mun a développe, ñu mun faa mun a play li nga xamante ne moom mooy suñ leagues yu ndaw yi nii. Ndax di nga fas yéene pour gestu luwaa yi nga xamante ne yu mel noonu pour jàppale ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàlla boobu? Xam naa ne tamit di nga ci ñambaasale li nga xamante ne moom mooy bëre, parce que sa mbir la.
Am ba Kawsu, dégg nga ma, parce que suñ nee ay ndaw yi rek, parce que ndaw yi fi moo yëngatu dafa gis boppam. Ma quote exemple comme si African Cup bi ñu jógee nii.
Absolutely.
Gambia ñëpp a nekkoon benn. Ñëpp a doon wéy benn wéy. Ñëpp a doon laaka benn laaka. Kenn gisoo woon benn colour fii lu red, white, blue, white, green. Te li ko waral, ay ndawi réew mi ñoo demoon represent réew mi.
Absolutely.
Kon ndawi réew naka ngay mën a jàppale si seen buga buga? Kawsu, loolu waruñ koo bàyyi gannaaw. Parce que xale yi am na lu leen Yàlla may. Gambian bi soo ñëwee into talent, Yàlla fi ñu may talent. Yàlla fi ñu may mun-mun. Nit ki Gambian, da ngaa gis Gambian bu juddoo rek mun football.
Absolutely.
Te du ko jànga. So boobu noonu Kawsu duñ ko caaxaane. Te yi maa ñaan, yal na ko Yàlla def. Suma rakk mu continuer si place am bi. Soo ba effet ma daxa office am. Waaye anything loo xam ne is about sport na si taxaw suma constituency, parce que fa la dëkka. Muy Honorable Bakary Badji, maa ngi ko ñaan Yàlla téyewaat ko fa. Ba nga saa yi ma ñëwee si buntaam bi, dina yee buntaam bi te na taxaw ci suma constituency, incha Allah. Bëre nag suma cosaan la. Bugga naa ko lool. Te maa ngi ñaan nañ fi am bés ñu génne ay roi des arènes suñ constituency, incha Allah.
Askan wi, ñun ñoo ko déggandoor. Ndaw ñi, jir ngeen gis seen bopp si campagne ki nga xamante ne moom mooy Sheriff Sarr, li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi. Kilifa yi moom duma wax, parce que kilifa yi ñoom ñoo dem waxtaan ak moom, loolu xam naa si dara.
Ba pare Kawsu, jigéen ñi dañuy pour dimbali leen torop sax, parce que dama lay feel ne dañ fi bari ay kafu yu bari fi nekk. Nit ñaa ngi di joxe ay bor. Nit ki jël na boram, óor na la kii mënu koo fay.
Absolutely.
Nga jox ko bor yi mu dem. Am na problème school fees. Am na problème dunda. Parce que góor yi yaafu si bari nañ torop. Maa si moo lañ baaji.
Jamono métti.
Jamono métti na ba du mun a joxe dépasse. Nit ki dem jël bor, ñëw dugal ko si njabootam. Ëllëg si biir fi dañu si kawam. Maa ngi ñaan jigéen ñi ñu seet naka la ñuy mën a jàppale si loo xam ne dina oyof seen kaw, nañ mën a dimbali seen boppa. Parce que tey the first person ki nga njëkk a gis fii njël soo eewoo, jigéen la moo doon.
Absolutely.
Ñu ngi enu ay paan, ñu ngi daw fu nekk. At the end of the day, mun loo gis seen njëriñam seen kaw. Duñ sol lu baax. Soo demee Ndangaan, soo àgga si Ndangaan bi, jigéen ñi ko si biir géej bi tooy xepp. Sheriff Sarr sol lu rafetam, dem taxaw, ñëw ñu laa jaay jigéen ñi dafa seer. Soo foog naa ñu leen war a dimbale, uti leen loo xam ne credit union boo xam ne dina leen defal lu néew si li ñu jël as crédit, ñu jàppale leen, dimbale leen, taxawu leen.
Dëgg jigéeni Gambia jàmbaar lañ, billahi wala taala jàmbaar lañ. Dañ dee ñaax bu baax a baax a baax. Waaye duñ dee gis seen boppa.
Ndangaan, ndeysaan, gis nga, every time su ma waxee Ndangaan rek dama dee fàttaliku bu ñoo gën a nekk xale. Parce que foofu dañ fa daan dem, man suma maas yi foofu laa jàngee féey. Time boobu noonu su jën bariwaan da ngeen dee dem ngeen sóobu, su jigéen ñi amee seen paan, jën bi su rataxee, su rotee nga sóobu, soo amee siyo nga dem jaay. Léegi-léegi nga jaay ba am 5 dalasis in those days, mu amel la sa lunch for complete one week. So loolu li moo wone rek ne jigéen ñi Gambia, lu Honorable Sheriff Sarr wax, lu jar a bàyyi xel la. Nañ defar luwaay yi nga xamante ne dinañ leen ko jàppale. Kon nag yéen it bàyyi leen Honorable Sheriff Sarr, parce que gannaaw toog na ba gis loole na daj ba mu bàyyi xelam ci loolu, mu nangu pour xool li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe bi, xam ne lii lu métti la, te mu wax ne dañ leen war a jàppale. Kon nag nañ leen ko jàppale, su fa nekkee ñu nit ñu hold ko accountable, ñu fàttalil ko vidéo bii nii, amaana mu defar luwaay yi nga xamante ne moom mooy luwaay yi ñu leen a jàppale. Politics métti na, honorable. Financing, li nga xamante ne moom mooy mobility, lu ci nekk yëpp dafa métti. Tey jii li nga xamante ne moom mooy sa political career bi nga xam ne moom nga nekk nii si jamono National Assembly bii nii, lan mooy jafe-jafe bi ak naka nga ko nekk di financer si li nga xamante ne amaana di nga ko bëgg a siyaa?
Waaw, am politique moom yëpp nit la rek. Te man maa ngi am team boo xam ne alhamdulilah rabbil alamin, they are doing a very big job. Te séntuwuñ ci dara. Démb rek laa mujjee ànd ak gars yi, muy mag muy ndaw, ñu ngi daw fu nekk pour gis ne Sheriff Sarr yóbbu nañ ko si National Assembly bi. Kon dëgg la, politique dafa need finance, te ñëpp xam nañ finance ne dowul du yomba. Am na ñuy dimbale nag, léeg-léeg ni call ne la amal naa nangam, nga daw mu jox la, nga ñëw jox ko gars yi. Léeg-léeg ni call ne la amal naa nangam, comme yooyu la rek, sa soppe yi ñu ngi contribute. Président bi tamit am na lu mu joxe, ñu ngi ko wéyee. So ñu ngi try daal, waaye daal politics xaalisam, man demoon naa si as an independent candidate. Gisoon naa li ma si meloon, gisoon naa li ma si spend. So waaye tey alhamdulilah rabbil alamin, suma team bi daal, they are doing a very good job.
Team dafa am solo ci campaign, absolutely, parce que ñoo de mun a àgga sax yow foo munta àgga si sa jëmmi boppa, waaye ñooy taxaw defend li nga xamante ne moom mooy sa agenda fi nga xamante ne fekkewuloo ko. Loolu xam naa ci lu baree baree bari. Tey jii su ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy sa manifesto bi, naka nga ko explainalee sa team bi bañ ko understand ci anam bi nga xamante ne even su Honorable Sheriff Sarr teewut, keneen fu mu munti toog, suñ ne kii nii du waa ji, dina taxaw ne déedéet, kii mooy waa ji, parce que amal na lii ak lii ak lii pour ndaw ji. Télé bi benn bu banxaas la, radio yi beneen banxaas la, waaye direct one to one moo dee gën a bëri maanaa.
Comme ni nga ko waxee rek, Kawsu, dëgg la, defar nañu manifesto. Maa suma xarit Moulay Badji with the team. Waaye dama feel ni rek manifesto dëgg la, lu war a am la. Waaye nag I think mooy that committee ma la wax noonu, ñoom ñoo war a xam pain bi askan bi di feel, dunda bi nit ñi dundee si suuf. That TAC committee seen responsibility la, because soo ko jëlee si gox yi yëpp, ñu ñëw with that assignment, dox si, taxaw si, problème ba dina solve. Parce que manifesto bugg la rek nga bind ko rek teg ko sa kanam, ne lii ak lii laa bëgg a achieve within the 5 years moo bëgg a def, dinaa def si sports lii, dinaa def si lii, yëpp mu ngi fa. Gis nañ suñ boppa si sports, agriculture, health, you name them, ñu ngi fa. Waaye ndax loolu rek la?
Déedéet.
Du loolu.
Waaw, parce que am na ñu fi bind lu bari te defuñ ko.
Moom laa wax ni, so ñu mën na ma feel ne góob ma ne loolu rek la war a doon. Yes, it's good ñu use ko as a guideline, ne lii mooy suñ guideline, li lañ teg. Waaye nag Moulay Badji, sa responsibility mooy lii, Naar Secka sa responsibility mooy lii, Pa Barrow lii mooy sa responsibility, diw sangam, diw sangam, diw sangam, diw sangam. Suñ paree, that TAC committee ñooy toog, parce que ñi fa nekk yëpp ay technocrate lañ. Ñu jàngale xam li tax ñu def leen fa. If you come to the health sector, nga isi somebody xam ne def na health, sports, you name them. Soo leen put together, ñu wone dañ fonk askan bi, gom seen nit ñi, du salary, ngom-ngom la ab bugga bugga. Suñ ne tey ñu ngi lokki Kawsu Badji mu ngi dëkk suñ gox, anything about media or anything about, he's a technical person. Usal Kawsu li si li mun ne na lañ create something. Kawsu mun naa employ, create employment for 10 youths si li nga xam ne moom lañ responsibility bi ñu ko jox. Kon loolu noonu dafa dimbale ñëpp. Waaye man, yes, am nañ, defar nañ ko, mu ngi around, waaye it's just a guideline.
The best thing daal, ñu filter ko down to the grassroots daal.
Nga wax lu am solo. Léegi-léegi nit jël ay technocrate, teg leen place, fay leen xaalis bu bëri, ñu développe li nga xamante ne soo ko gisee rek nga ne moom la. Su fa toogee even 5 good years, mënut a achieve even 2% of li nga xam ne moom mooy lim develop, parce que directly reflected li nga xamante ne moom mooy nit ñam yi. Li nga xamante ne moom mooy sa TAC bii nii, how much prepared la ñoo nekk pour liggéey ak li nga xam ne moom mooy sub ward development committee si bi nga xamante ne ward development committee bi moom moo ko amee? Parce que wane nga ne yow amuloo problème yi couleur, mun ngaa jëflante ak councilor bu regardless of political party bu mu nekk. But ndax sa technical, li nga xamante ne moom mooy TAC committee bi, ndax dinañ pare ñoom tamit pour liggéey ak li nga xam ne moom mooy sub ward bi? Parce que sub ward bi moo gën a jege li nga xam ne moom mooy TAC bi to the community bii nii. Ward development committee, sub ward development committee bi moo gën a jege TAC bi ci li nga xamante ne moom mooy askan bi.
Am nga TAC bi moo nekk si kaw. Loo gis TAC bi def rek, it comes from the sub ward to the ward, then to the constituency.
And dinañ pare pour nekk in that open door policy?
Dañ, of course, because du forcé pour nga ñëw. Da nga ñëw pour da nga ko def ngir Yàlla tax. Kon soo def ku ngir Yàlla, da ngaa déglu. Su nekkee ne ka nekk si sub ward bi ñëw na with ak idea am ak xalaatam, mu indi ko back to the ward development committee. Ward development committee bi gis ne lii de dafa dem to the TAC committee. We all dañoo toog, ñu pay toog together, discuss together, gis ut a solution for it, and then suñu waree uti tap funds for it, we all go out and then tap those funds and bring them to the community. Waaye they must work together as a team, because dafa nekk ay team work, du individual. The committee is there to advise. Si liñ jëlee ko si suuf, su eggee si kaw, ñoom ñoo wax ne léegi man as a builder, lii laa xalaat ne néeg bi foundation bi lañ ko war a jox, lii ak lii moo fa dem si weñ, lii ak lii moo fa dem si xeer. That's your area. Area bu nga xam ne ñëw na pour yow la rek, yow la ñoo use pour nga advice ñu. Da ñoo advice ba pare guide ñu through. Doo advice rek toog. Il faut nga nekk di supervise, yow yaay supervise job bi, yow yaay supervise li fa nekk. So sa responsibility la, yow mi nekk ci TAC committee bi, because yow da nga wax ne da ngaa volunteer pour def ko, forcé wuñ la parce que fayuñ la, waaye dañ feel ne ku fa war a nekk rek da nga bëggoon a bëgg sa gox.
Honorable Sheriff Sarr diggee li nga xamante ne moom mooy bottom up approach, su fekkee ne jox nañ ko li nga xamante ne moom mooy lenge yi si Jeshwang constituency. Lu tax lii mu am solo mooy su technicien yi toogee si kaw rek xelaat, léegi-léegi du dee xelaat di need base of li nga xam ne moom mooy nit ñi, daf dee nekk ñoom liñ fokk. Waaye suñ ko usee bottom up approach, dooree ko ci li nga xamante ne moom mooy si suuf, mu éeg si kaw, su fa aagee rek, luñ implement ñëpp gis ci seen boppa. Ñu ne lu duuf ci nag li yëpp xëjut ci cin li. 1 hour lañ am, 10 minutes lañ dese si 1 hour boobu noonu. Politicien kenn du ko tere pour mu gërëm askanam, loolu xam naa ko bu baax a baax a baax. Wanti balaa ñuy bàyyi nga gërëm rek, ndax su fekkee am na li nga xamante ne bëgg nañ ko, bëggoon nga ñu waxtaanee ko te amaana dunduñ si, dugguñ si waxtaan bi, dinañ ko bàyyi nga mention ko, den su boobaa ñu bàyyi la nga gërëm finally.
Li ma wax rek kaw si rek mooy balaa maa gërëm nit ñi rek, mooy ñëpp ñu bàyyi suñu xel. Xam ne ñoo bokk a Jeshwang constituency. Ñu xam ne politique benn fan rek la, muy on the 9. Su paasee jeex na takk, dara du fa des lu liggéey. So nañ leen bokkandee bokka bàyyi, ku nekk li nga war rek nga xam li nga wax. Bu ma wax lu bon ci kaw su tey, ma tasee kaw su ëllëg ma siga, jaru ko te warut. Waaye dama feel ne Jeshwang constituency dafa need a lot, dafa need lu bëree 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 bëri, te lim soxla rek mooy ndimbal. Te ndimbal bi mu soxla rek, maa ngi leen ñaan nañ gis ki nga xam ne moo ko mën a def, not ne suma xarit la, waaye ki ñu feel ne mun na koo def, ñu jox ko mu dem represent si National Assembly bi, parce que yu bari lañ soxla pour def. Te may wax ñi tamit ne we are all politicians, waaye sooy oppose teg ko ci yoon. Politique du bari wax rek, takk rajo fii ëllëg, ëllëg yaa ngi takk fay rajo di oppose, di oppose, di oppose ba kañ? Bés bi nga faa nekka ne yow yaa fa nekka, suñ laa oppose du la neex, parce que li nga doon wax la ñi di ooyaat ne yaa ko doon wax. So the best thing mooy sooy oppose teg ko ci yoon. Su ma ne Kawsu baaxut, dinaa indi lu nga xam ne mun naa baaxal Kawsu. Waaye ma always ne Kawsu baaxut, Kawsu baaxut, Kawsu baaxut ba kañ? Te already am na loo xam ne Kawsu def na ko ci lu baax, ñu dem ko tudda. Waaye su ñu feel ne man dama war a oppose rek because bëgguma benn développement am, amul benn njëriñ de. Te ñu bàyyi suñu xel si bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne tey xëy na dañu fa bëgg a dugg pour tukki, parce que bëgg nañoo travel dem defi ABC and D. Am na ñu bëgg pour defar seen boppa. Ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax. Ku raay na di tey kanamam nag, Du la mën a may de.
Absolute.
Parce que tey dañ war ràcca jox ko askan bi, parce que askan baa ko yelloo, askan baa ko moom. Te Kawsu, digga digga Jeshwang constituency, si Jeshwang ward bi, mun naa sax constituency bi, jël na fa ay jéego yu bëree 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 bëri, dimbale si ñu bëree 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 bëri, not only at the ward level but at the constituency level. Du bor nag, du bor, dama ko doon def te Yàlla tax. So loolu noonu, nañ xool nit ñooñu noonu, ñu xam ne ñii ñoo war a taxawal askan bi. Waaye not na rek, tey maa ngi fële, ëllëg maa ngi fële, gannaaw ëllëg maa ngi fële. Te óor na ne soo may nag maa reyal nag suma bési ngénte. Te yow sa bési ngénte reyaloo ganaar, dina jafe de.
Honorable, yëf yi nag loolu lañ de wax, ñu ne politicien ak dige. Waaye Honorable Sheriff Sarr wax na lu am solo. Mu ne kuy sànni karta, na nga sànni pour sa ëllëg. Loolu nekk na li nga xamante ne lu am solo. Mu ne ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo nekk si politique bi, opposition mënut a ñàkk, waaye nañ oppose ak li nga xamante ne moom mooy facts, lu anglais di wax facts, mooy li nga xam ne moom mooy dëggu yu wér. Ñaari ndénkaane yi dafa nekk li nga xam ne lu am solo la, parce que gis nga kuy oppose ku nekk yaa ngi ñaan pour bés yow it nga nekk ci nguur, te duñ la oppose sax, dañ laa fàttali loo fi doon wax, su boobaa nga mer, wala nga foog ne nit ñi dañ la bañ, fekk bañuñ la. Those are important issues. Tey jii soo taxawee nga ne diw waxut fi dara, liggéeyut fi dara, defut fi dara, te am na moom lu mu ndaw lu mu def, yow nga teggil kooku noonu loolu yëpp teg ko fële, yow nga ñëw kooku lim def yow mënuloo koo def, ñu asil la sa vidéo wala sa audio nga mer. Kon seetal li nga xamante ne moom mooy li nga leble woon, mooy lu Olof di wax rek, kuñ fay sa bor nga mer, loo leblee baaxut. Waaye tamit askan bi nga xam ne ñoom ñooy sànni karta wax na ci lu am solo. Absolutely, 5 years dafa bari, te lu bari xëj na ci, waaye lu bari tamit nit mun na ko see ñàkka. Su fekkee ne tànn nañ di wrong people, ñu put leen li nga xamante ne moom mooy in position. Wax na fi lu funny de, but lu jar a bàyyi xel la. Mu ne am na ñi nga xam ne dañoo ut liggéey, am na nit ñi nga xam ne dañ bugg a tukki, dañoo ut anam bi nga xamante ne moom mooy buñ tukkee. Am na ñi nga xamante ne amaana sax bank statement bu strong lañ bugga. So yii nii su fekk bàyyiwuloo ko xel, soo mistake nga put nit ki nga xamante ne ku xiif, nga boole ko bool ak li nga xam ne moom mooy benn séeréer wala benn pël, ñaawteef rek ay am, parce que gars yi dañoo xëccoo bool bi. Kon loolu am na solo. Honorable Sheriff Sarr, finally, ñu bàyyi la nga gërëm ñi nga xamante ne ñooñu nga bëgg a gërëm ci li nga xamante ne moom mooy Road to National Assembly 2022.
Jërëjëf Kawsu, maa ngi laa gërëm yow di la sant si programme bi nga ma invite nii. Di la wax jërëjëf, keep it up, sa liggéey rafet na, dama di déglu, ma dee follow. Ndaw nga boo xam ne ku bugg a sa réew nga, xooloo parti, xooloo kola, li nga gis rek mooy Gambia. Keep it up. Ñu ngi sa gannaaw, nañ la jàppale. Li ma wax rek mooy suma waa Jeshwang constituency, maa ngi nag gërëm di leen sant. Biñ annoncé Sheriff Sarr as a candidate ba léegi, kenn toogut, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi daw fu nekk every day. Damay dem ba sama bopp, ma day xool sama bopp ne man maay kan, lan la defal nit ñi. Kon maa ngi gërëm nit ñooñu noonu, di gërëm suma waajur yi, muy suma waajur jigéen, maa ngi gërëm everybody, seen ñaan yi, seen taxaw bi ma taxaw, di gërëm suma njaboot, suma famille, di gërëm it suma jabar di Faat Jaaju, maa ngi ko sant di ko gërëm. Maa ngi gërëm képp ko xam ne daal ànd nga Sheriff Sarr, nekk ci team Sheriff Sarr bi di ko jàppale, maa ngi laa gërëm. Di gërëm ñëpp, di gërëm maam président Adama Barrow ak Fabakary Tombong Jatta, ñi nga xam ne am nañ óolute si Sheriff Sarr, ne Sheriff Sarr lañ bëgg a taxawal Jeshwang constituency. Maa ngi ne gërëm parce que gis sa óolu rek, óolu na, jox na la everything. So loolu mooy trust, parce que trust la gaa yi gis si man ne moo tax ñu ne nañ la bàyyee place bi. Waaye gërëm naa everybody daal, di ñaax ku nekk ne daal, combat bi jeexut. Ñu ngi ci cumukaay yi di lewetoo, di prépare combat yi. Balaa ma jot na nañ fekk ne pare ñoo gaa yi ñëpp, mi xam ne fi mu nekk ne ñii ñoo pare combat, ñii ñoo pare bëre bi, parce que di nga gis mbër boo xam ne dina xam ne ma dem ba xam ne am waruma dugg ci arène bi, na foma bëreem daal. Soo ñu jéem a try ba gis ne ñuy foma seen mbër. Maa ngi gërëm tam Pa Lamin Sakho mi nga xam ne independent candidate la woon, bu taxawoon mu withdraw ci fan yi nii. Maa ngi ko gërëm ko sant, di ma ñëw na suma team bi. Xale la boo xam ne suma xale la, dañ daan jëflante, dañ daan demante, maa ngi ko gërëm. Di leen won ne rek nañ ñëw together, ñu liggéey together, xam ne Jeshwang constituency kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom. Kenn mënu ko defar, ñoo ko war a defar. Kon te mënuñ koo defar te fekk bokkuñ benn kaddu, bokkuñ jubluwaay, bokkuñ demuwaay, te xaacandoor dóorandoor mooy lépp. Waaye su kii di xàcc, kii di téye si gannaawam, kenn du dóor. Su boobaa nañ leen dóorandoor te xaacandoor, xam ne Jeshwang constituency ñoo ko moom. Ma gërëm ñëpp, sant ñëpp, di ñaan ñëpp ñu fekkee on the 9th of April, élection si jeex, incha Allah ñu jox Sheriff Sarr ndam li. Su boobaa nañ xam ne Liggéey moo ñu war, te liggéey bi dooragul de. Kawsu, liggéey bi dooragul. After on the 9 dañoo xam ne dañu war a liggéey, dañu war a liggéey, ñu change Jeshwang constituency. Xam ne National Assembly du ne nga taal sa moto, éegal sa AC, ten ko comme ni nga ko waxee, ku la bëgg a oo nga nëbbu. Non, loolu wax ji de. Dañu war a ñëwaat back to the grassroots, defante ko ak grassroots bi, jàppale grassroots bi nga xam ne ñu gis seen bopp ne ñun la woon, ñun ñoo ci taxawoon. Kawsu, Ebo Town, New Jeshwang ak Old Jeshwang dafa am liggéey yu bari yu fa nekk.
Absolutely.
Soo fa demee sa yaram dafa daw. Billaahi wallaahi, sa yaram dafa daw. Te ñu leen war a jàppale. Te incha Allah, we'll do everything possible to make sure ne foog nañ bunte wala fooga taxaw nañ leen ba gis seen bopp ne Gambian lañ, they are in this country. Loolu moo daf lu jar a wax la. Maa ngi ko wax nag, sa télé laa nekk di ko wax. Incha Allah, su ma jaay 10 joolaa sax pour mun ko def, dinaa jaay 10 joolaa pour mun ko def. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, Honorable Sheriff Sarr la woon, mu wax lu am solo. Buggut a nekk li nga xam ne moom mooy National Assembly buy nekk boss, Baye Fall la mu bugg a nekk, dellu askan bi, liggéey ak askan bi. Nekkut li nga xamante ne moom mooy jiiti askan bi, waaye dafa bugg a liggéey ak askan bi, wàcca si suuf, liggéey ak askan bi. Loolu dafa nekk li nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Comme ni ma ko dee waxee rek, ma ne dafa am li nga xamante ne liggéey moo ñu ko may, am na li nga xam ne liggéey mayut ñu ko. Mënuñoo wax ne sànni leen di, waaye mën nañ leen a wax ne bàyyi leen xel kàddu yi nga xamante ne di wan koo wax, parce que loolu lu am solo la ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Yàlla def constituency bi nga xam ne foofu la am taxaw, foofu laa nekka, fa laa juddoo man, suma maas yi, foofu laa nekka ba tey. Kon li nga xamante ne moom mooy cofeel bu ma am mooy foofu mu bokk ci constituency yi gën. Kon nag suma askan, maa ngi leen a wax ne bàyyi leen xel kaddu yi nga xamante ne Honorable Sheriff Sarr wax na ko. Ku wax ne dama bëgg a doon sa Baay Faal, ku jar a bàyyi xel la. Bàyyi ko xel bu baax a baax. Jóge ko foofu noonu, ma use man tamit opportunity bi rek gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàppale programme bi bem sotti. Ki nga xamante ne moom mooy Jaariyatu Bajaha ci technical bi, ki nga xamante ne moom mooy Sana, ak li nga xamante ne moom mooy Jeneba ci li nga xamante ne moom mooy caméra bi, Aysatu ci li nga xamante ne moom mooy setup bi, ki nga xamante ne moom mooy suñ chief boss, ki nga xamante ne moom mooy Aliou, moom moo amee all the technical crew. Kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Programme bi, comme niñ ko waxee, Road to National Assembly la. Man la seen doomi ndey Kawsu Badji. Gani bés bi mooy Honorable Sheriff Sarr, APRC candidate pour li nga xamante ne moom mooy Jeshwang constituency. Bàyyi leen ko xel bu baax a baax, lu jar a bàyyi xel la. Jërëjëf.